Waaw, léegi nag noonu la demee. Kaabaa ngi noonu. Luñ ci xamaat ci information. Ah, léegi nag benn affaire laay wax pour Sénégal dégg ko. Kaña suy bu yooyu di jaay ca téléphone ya, ñu leen di may ay iPhone ak di leen may ay 1000 francs, ñuy jënd ay dibi wala ñuy raxas ay oto wala di def ay cak-cak. Ku ma génn tontu ma wax ak Adama, ma toj sa cottu ndey. Seexuna woo, Moustapha woo, Amadou woo, Lemso woo, ku ci génn prononcé ci wax loo xam ne waroo koo wax jëm ci Maam Jaara wala ci man, te li ngay wax leeru la, ma ubbi sa la fa ndey. Sa suq yépp nag laa wax. Képp kuy sa suq di la jàppale nga koy may 1000 francs muy wax rek, fu ma ko fekk toj cottu ndeyam. Ñoom ñëpp, ñëpp. Te Jaara nee na tamit, Jaara wax na ma ne ma suñu génnee ñoom ba reporté wax loo xam ne waruñu koo wax, ma génnaat ñu dëbb dëkk bi ba mu mokk, parce que man li may wax dama cee toog te xam ko. Danu maa tooñ, sama xol jeex na te soxla laa ndimbal. Nii la ma ko waxee. Damaa sës. Nee na sës rek moo tax ba ñëw. Sës naa. Doxaat leen ndeyu Sohaibou Télécom bu baax, bu leen ko yërëm. Léegi nag kaa bi foog naa leer na naññi. Lépp loo xam ne nii amaan na ci, bu dee vidéo la, dinaa leen ko dugalal. Bu fekkee ay wax la yoo xam ne dan ma woo wax ma ko, dinaa leen laay falaat wax leen ko. Lu mën a xew ca kër ga ak lu mën a xew ci situation bi, kaa bi moom maa ko téye nii amee, maa ko maîtriser te lépp sama loxo bii lay jaar, te da ngeen ko xam. Lu ma yëg ngeen yëg ko, lu ma yëg ngeen yëg ko, retour bu ma am da ngeen ko am. Du ay nit ñu baax quoi. Léegi nag ñiy demandé bëri nan, mais jël ay nit day guddal ay wax rek. Ñoom dañuy dugg rek. Mu kay, macha Allah, waaw, suy bu moom du nit ko kii moom. Ah, loolu xam nañ ko. Li ngeen war a def mooy du ngeen demandé, da ngeen di soutenir Jaara, dem ci Sohaibou Télécom, toj cottu ndayam, wan ko ne ko jigéen kenn du ko dóor, kenn du toroxal jigéen. Loolooy wax bi nii fi mu toll nii. Seen liggéey yéen, jox naa leen mission. Mission bi mooy toj cottu ndeyu Sohaibou Télécom. Jeex na, point. Léegi nag mission à accomplir, 72 heures yi na saf sàpp. Jeex na. Man Sohaibou, xam nga sama xel kañ la tey ci moom? Ba mu defee émission boobu di wax ci Maam Jaara, yéen a ngi koy fàttaliku, émission télé ba laa xam ne moom ñëw na ci tànki war Maam Jaara, ñëw na ci tànki maanaam saltel Jaara quoi, dafa jeng quoi. Man émission boobu laa ko bàyyee. Émission boobu la Jaara waree xamee boppam. Émission boobu noonu mu defoon, Jaara da cee waroon a jàng lu bari. Maam Jaara nag ñëpp danañ la soutenir. Léegi damaa bëgg ay cœur yu rouge pour Jaara, ma xam ne yéen pare ngeen pour soutenir Maam Jaara. Waaw, cœur yi na rouge, na xonq, na cœur yi xonq pour Maam Jaara, nga xam ne dafa ñàkk yaayam, ñu jagleel ko Sohaibou Télécom, ñu toroxal ko, génnee ko, wol ko ay policier. Waaw, ay cœur yu rouge pour Maam Jaara. Waaw, sa yaay nag yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Man xaw ma noonu dafa, man ba ma doon wax ak moom rek ne ko waa sa yaay lu mu wax ci loolu, ma sama yaay dafa gaañu, sama yaram daw. Barki Serigne Babacar Sy, man moo tax sax ma gën koo mën a jàppale. Billaahi, sooy bu moo bon wóor na Yàlla, loolu tax ma gën koo mën a jàppale, barki Serigne Babacar Sy. Acca, def leen seen mission, jox naa leen mission bi.
Mission bi jox naa leen ko, dénk naa leen ko. Waaw, du ma jël kenn nag muy du prononcé, mais nekku lekk ko yu gëléem. Adama, li nga wax dëgg la. Yow kay fi nga nekk foofu la. Xam naa ne fi ma nekk foofu la. Xam naa ne li may wax dëgg la, du ay fen. Xam naa ne tamit li may wax min naa ko te maîtriser naa ko. Kon loolu jëru yëg ci live di ko wax. Yéen seen mission def leen ko rek, ñaf leen day sooy bu point. Kaliphone Sall, kenn dugalal ci coow li. Dégg naa la nga naan sooy bu télécom na téegal ndeyu Maam Jaara, kenn dugalul la ci. Cas bi maa ko maîtriser man, Boss Day Negri. Man mi ne salaamaaleykum, 40 000 taxaw, maa ko téye en méthode de soutenir Maam Jaara. Te show bi muy dóor Maam Jaara danaan toj cottu ndeyam. Kenn sant la nga jóg, bul wax. Yow noppi rek. Boss Day Negri mi ngi nii, l'homme qui n'a rien jamais perdu de sa valeur, la femme bien préparée, sponsorisée par sa famille. Dossier bi maa ko téye en main te dinaa ko régler. Kaliphone, kenn dugalu la ci. Yow toogal rek, ñun dinañ ko gérer. Kaliphone, vocal nga sama benn xarit bu jigéen tey, madame Ñaa asu, di ko menacé naan ko dafa yoreel nit xaalis. Kaliphone daal, boo bànkatee nit woo la ne la diw damaa yoreel xaalis rek, ah, nga dem vocal kooku naan ko ñëwal leeral. Man maa ne ko bul kat. Xoola, xam nga lu ma wax ndaw si? Bu ko katt ndeyam tontu message, bola kel lëfal ndeyam, te boo ko woowee ma bàyyi la, bul ko faale. Tey la ko message, xaaral ma tegal leen ko. Kaliphone, li ngay def ci réew mi yépp mi ngi ñëw ci man. Xaaral ma tegal leen ko. Amul kaa, amul lu muy def, amul liggéey. Déglu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Astu, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Man la Kaliphone, man lay woo, jotuma la. Sama sœur bi nekk fii, mami, moo ma joxoon sa numéro.
Ah.
Nee na xaw ma dafa bokkoon benn natt ci yow. Boobu ba léegi nag xaalisam mu ngi dugg, mais dafa dem ba ci biir, xaw ma lan ak lan ak lan di expliquer daal. Donc nee na ma 2 millions 500 mu ngi ci yow, waaye boobu ba léegi jotul xaalisam. Donc nag Balaa may taal live di expliquer leneen, dama la bëggoon laaj yow lan moo si xalaat bi, luy problème bi.
Ki mooy góor jigéen.
Waaw, donc comme da ngeen di def ay natt, bëgguma taal live di jékki-jékki di wax ay waxu natt, xëy na ñi bokkoon ci yow commencé di ñëw di wan gauche wala droite. Donc bu dee mën nga ma woo wala nga expliquer ma, bu ko defee ma xam. Bu dee tamit xaalis boobu muy wax dala ko jox, parce que yónnee na may capture, bu ko defee tamit nga xool noo koy mën a joxe xaalisam, bu ko defee jàmm ne ñooy. Donc yow laay déglu, merci.
200 000 la nga koy jox, yónnee ko numéro nit ne ko daf maa yoreel xaalis rek, mu vocal kooku. Vocal yi ñu ngi may yónnee ay vocal Kaliphone rek. Ndeysaan, Paris daa métti nag, góor gu yëngatu mënoo liggéey dafa métti. Ma ne ko bu ko wuyu, tojal cott ndeyam, boo ko faale de, bu ko woo téléphone, mel ne ko yëgul vocal bi. Mu ne da koy laay, da koy bala moo taal live bi. Taalal, taalal live bi, taalal live asu kali, taalal pour bu taalee di wax ci asu rek naan waaw nit ki da ko joxoon nat. Ngeen xam ne tegoon naa ko fii, da koy menacé ci ay duul. Li muy wax yépp dara leeru ko ci. Dañ koy butse rek ne ko demal jox ko numéro mu vocal kooku.